أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بك يا علي. Mbokk internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci télé bi, site bi, site internet bi di TV Junudullah. Ñoo ñëwati maanaam ci daara Mame Modou Diouf, seeti mbokk mi di Alaaji Omar Dramé, ñu gën koo xam ci Faruux. Waaw, maanaam ñu seeti ko di ko laajati, ndax dañoo nekk ci weer woo xam ne dafa am borom, maanaam muy Seydina Cheikh radiallahu anhu wa radaahu. Ñu nekk ci weeram, mu nekk laylatul katmiya, moom la ñuy wàcc. Maanaam ñu bëgg mu leeralal ñu ci Cheikhu Tidiane, kanay Cheikhu Tidiane, mu wax ñu tamit ay maamu Cheikhu Tidiane ba ci baayam ba ci Muhammad tabarakallahu, ndax yu bëree bëri ñu ngi koy déngi déngi, ndax Muhammad mooy maamu Cheikhu Tidiane. Am na ñoo ñu ngi koy weddi wala yeneen ak yeneen, wala mu des ak leer. Incha allahu lépp tey danañu ko leeralal incha allahu taala. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, di ñaanal sang bi Yàlla may ko fan gudd lool, waxand ak wér ak wérle. Ginnaaw loolu dañuy ñëw tàbbi si jotaay bi incha allah. Sang bi, ñu ngi lay ziyaare bu wér a wér. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi allasi anaara quluba alxaarifina bi anwaarihi asaniya wa qassahum bil mukaasafati wal maarifi addiniya wa rafaxa saxnuhum wa xarabahum li xadratihi alqudsiya wa manaxahum alwusula ila masahadati asraarihi arabaniya faraahu alxaqa xaqan fatabicuhu wa raahu albatila batilan fajtanibuhu. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalina wa xaatimil anbiyaai wal mursalina sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa radiyallahu an seyxina Tijaani Sarif radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak itam di ñaan xewal ak yërmande nekk ci Seexna Tijaani Sarif radiyallahu anhu, mi nga xam ne tey ci weer bi mu ko Yàlla joxewoon maqaam bi gën a rëy ci lañ nekk. Di nuyu itam waa TV Junudullah bi, waa télévision bi nga xam ne moo nekk daaray Maolana Mohamed Diouf Al Amin. Macha Allah, di rafetlu seen bi ni muy doxee bu baax a baax. Xam ne moom ci wàllu diine rek ak lu jëmale mbiri diine kaw kanam ak programme yooyu, moom ci rek ci lay dox. Gannaaw loolu nag, dafa mel ni mbokk yi dañuy ñëw bëgg ñu waxtaan loo ci Seyxna Tijaani Sarif radiyallahu anhu, mi nga xam ne moom amul kem. Ku mel ni moom itam doonu fi am, ndax ngir mbaxaam bi ko Yàlla yenoon moom rekk la, gannaawam keneen du ko fi jot. Mu mel ni waxtaan ci moom nag jafe na, jafewul, moom Seexuna Tijaani Sarif radiyallahu anhu. Kon nag xam leen ne moom kam mooy Seexuna Tijaani Sarif radiyallahu anhu ak tudd doxalinam moom Seexu Tijaani ya, dégg nga, ndax moom tudd ay doxalinam, jaar-jaaram ak xamle ay ngëneelam, loolu lu bari la luñ koy tudd ci téere yi. Kon loolu ndax tarixam bi ay boromi xam-xam ñoo ci fees dal, ba ñi si taalif ci moom bari na lool, rawatina moom xakasa ba téere bi mu wax di Jawahirul Maani, xakasa mboolem jaar-jaaram yu bari ak mboolem li ko Yàlla may yi ëpp moo ngi sax moom Seexna Tijaani. Naka noonu itam moom Seexu Tijaani Sarif radiyallahu anhu, tarixam bi lu ñu siiwee la ci yoonu suufiya, dégg nga, ngir na moom Seexuna Tijaani yi ndax sayxu tarxiya la, dégg nga, sayxu tarbiya, sayxu taxlim la woon, yëpp amoon na ci moom. Waaw, sayxu taxlim la, doon na jàngale ci mboolem fànn yëpp, doon na def tarbiya ci nit ñi, dégg nga, ca nam waree.
Doon na def tarqiya itam moom Seyxuna Tijaani. Kon seyxu tariqa la, nekk ustaasul xaqiqa, nekk sul manaaqibi saahira wal karamaati baahira. Moom Seyxuna Tijaani Sarif radiyallahu anhu. Mu nekk koo xam ne nag moom bi mu juddoo ak ñi ko jur, nga topp ko ba fa mu askano ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam daanaka ñëpp ay Ahmad Muhammad lañ tudd. Ba nim askanoo ci Xasan, mi ngi Xasan doomu Seydina Ali karamallahu wajhahu ak Fatima bint Rasul alayhi salaam. Kon nga xam ne Seyxuna Tijaani nga topp ko moom askanoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fi mu ñëwee ak digganteem ak Yonent bi sori na lool. Dem liggéey liggéey ba Yonent bi feeñu ko, am lu mu ko jox loo xam ne avant moom Yonent bi jox ko kenn. Dégg nga? Kon moom Seyxuna Ahmad Tijaani moom loolu mooy turam. Dégg nga? Nekkoon doom ci ku ñu wax Muhammad. Muhammad boobu ñu ko doon laqabale Abi Hamrin. Dañ ko doon laqabale ngir ne moom la siiwee woon. Muhammad moomu nekk doom ci ku ñu wax Ibnul Muxtaar. Muxtaar moom nekk doom ci ku ñu wax Ahmad. Ahmad nekk doom ci Muhammad. Muhammad nekk doom ci Salim. Salim boobu nekk doom ci ku ñu wax beneen Salim ba tey it. Salim boobu nekkaat doom ci Ahmad. Kooku ñu ko doon laqabale Alxulwaani. Alxulwaani boobu nekk doom ci ku ñu wax Ahmad. Ahmad boobu nekk doom ci Ali. Ali nekk doom ci ku ñu wax Abdullah. Abdullah nekk doom ci ku ñu wax Ibnul Abbas. Abbas moomu nekk doom ci ku ñu wax Abdul Jabbar. Kooku nekk doom ci ku ñu wax Idris. Nekk doom ci keneen ku ñu wax Idris. Nekk doom ci ku ñu wax Isxaqa. Isxaqa moom nekk doom ci ku ñu wax Saynul Habidin. Saynul Habidin moom nekk doom ci ku ñu wax Ahmad. Ahmad moomu nekk doom ci ku ñu wax, dégg nga, Ibnu Abdullah. Dégg nga, Ahmad moomu noonu nag nekk doom ci Saynul Abidin. Dañ ko doon laqabale maanaam an-nafsu sakiya. Dañ ko war a laqabale ngir nim teeye woon ak nim meloon ak nim selle woon. Dégg nga, nekk ba tey Abdullahi moomu nekk doom ci ku ñuy wax Ibnul Hasan. Hasan moomu nekk doom ci ku ñuy wax Hasan mi nga xam ne sët la ci, dégg nga, Rasulullah Sayyidina Ali. Kon Hasan moomu nekk doom ci ku ñuy wax Ibnu Ali, mooy Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu anhu. Kon mooy Hasan nekk doom ci Ali Ibnu Abi Talib. Kon nga xam ne askan Seexna Tijaan yi, boo ko toppee ba fi mu tàmbalee, mu ngi teree ci sa Hasan. Hasan mi nga xam ne doomu Ali ak Fatima la. Fatima nekk doomu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Seexna Tijaan yi kon xarab yi piir la. Deretu rasulullahi la. Moom mooy amul lenn lu ci rax. Nga xool ne ke moom fu mu askanoo, mboole askan nga xool ko, daanaka li ëpp ci ay turam maamam Ahmad Muhammad lañ tudd. Kon kooku ku tedd la. Moom Seyxuna Tijaan yi. Li war a ñu si waxtaan nag, jéemantu ngir ne moom weeru ñu toll ci la ko Yàlla joxoon garaat bu rëy ba, muy maqaama katmiya. Waaw, ci la ko Yàlla joxoon ci weeru safar bi ñu ne, gannaaw ba juróom-ñetti fan yi passé, ci juróom-ñeenteel ba jàpp fukkeel ba, ci la ko Yàlla jox maqaama boobu. Moom Seyxuna Tijaan Sarif radiyallahu anhu nag, yaayam nekkoon itam wurus woo xam mu ñu ñoŋeel la, nekkoon wurus wu sell. Ñu ko wax a Sayyidatu Aïsa bintu Sayyidil Jalil Abi Abdillahi Seydi Muhammad Ibnu Sanusi Atijaani Almadawi. La tax ñu ko Tijaani yi, dégg nga, Tijaani yi maanaam ab xabila la boo xam ne bu ñu xamoon la ci seen réew ya. Léegi nag bu ñu xamoon ci réew nekkoon ay mbokk Soxna Tijaani yi, loolu moo indi baatu Tijaani yi. Te Seex Ahmad Tijaani yi ci réew Maghrib yii nii ci la dëkkee, ci la nekkoon. Dégg nga, nekk ay baayam nga xool ne ñëpp ay borom ngëneel lañ. Nga topp ko mu jeex ba demee ci Jawaahirul Maani yu bari yooyu, daal la ko fa indil. Moom Seex Tijaan nag mu ngi juddoo ci Aynul Maadi. Waaw, Aynul Maadi foofu la juddoo moom Seex Tijaan yi. Boo ko juddoo nag booba gannaaw gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toll na ci 1000 at, dégg nga, ak 150 ci ginnaaw gàddaay bi ci la juddoo ci Aynul Maadi. Foofu la juddoo. Boo fa juddoo nag moom Seex Tijaan yi, dégg nga, yaroo ko ba màggee mat a mat jàngi, ci distance 7 at ci la mokkal alquran. 7 at ci la mokkal alquran, mokkal bu rafet si riwaayatul Wars.
Ci la ko jàngee. Dégg nga, ba nee nañ sëriñam bi nga xam ne moo ko doon jàngal alquran, te dina gént moom Allahu subhanahu wa taala di ko dellu kaamil bi ci riwaayu Wars. Bu ko tëree ba mu mokk, Allahu ne ko hakaza, nii nga tëree ko laa wàccee téere bi. Ko doon jàngal Seex Tijaan yi. Ba mu ko jàngee juróom-ñaar ba mokkal ko nag, ci la jóg commencé dem di gëstu wàllu xam-xam, di si ijtihaad, ba jàng mboolem fànn yëpp, di jàngale xam-xam, di ci def fatwa. Dégg nga, te distance boobu mu koy def boobu ci 21 at ci la toll. Waaw, distance 21 at la Seex na Tijaan yi dajale mboolem fànn yi, di jàngale, di def fatwa. Ba lu ko waaye nit laaj, mu tontu tontu bu leer nañ, boo xam ne dara du ci lënt, dara du ci rax dara. Dana la indil misaal bi noo xam dana leer sa bopp ba mu leer nañ ñi. Dem ba noonu Yàlla jox ko mbooloo ba li ëpp ci nit ñi commencé di ko dëgmal ci def ko bu ko def sëriñ, mu lànk, mu gàllankoor, bañ loolu. Gàddaay jóge fi nag, dëgmali nitu Yàlla yi, da wër nitu Yàlla yi. Waaw, moom Seex na Tijaan yi di wër nitu Yàlla yi pour nag, te moom avant loolu sax, moom Seex na Tijaan yi melokaanam moom comme der bu weex la woon. Waaw, bu weex tàll la, ndax arabisant la. Dégg nga, nekkoon ku fasaa làmmiñ lool, nekkoon ku xam xëyba, waaw, lool, nekkoon itam ku nit ñi respect, nekkoon ku am kersa. Dégg nga, nekkoon ku xam jalaala. Waaw, loolu amoon na ko moom Seexuna Tijaani radiyallahu taala anhu. Léegi nag moom nekkoon doon jàngale xam-xam, bañ koy laaj muy tontu tontu yu leer yooyu. Nga gis na kon distance boobu mu am na 21 at di def loolu. Gannaaw si ki nag baayam ak yaayam faatu nañ, te benn mbas bu jamono boobu ci lañ faatoo, moom Seexuna Tijaani. Loolu nag bañ a faatu, gannaaw gàddaay gu 1000 at la ak 160 at. Kon nga xam ne yaayam ak baayam ba ñu faatu boobu Seexuna Tijaani mu ngi am 16 ans. Ci la faatu, ci lañ faatu. Kon ba ñu faatu, kon boobu daanaka xam-xam yëpp, fànn yëpp péréwul, mu ngi koy jàng. Ci la dajale loolu yëpp. Dégg nga, kon ñaari way juróom yooyu, yërmande Yàlla Yàlla nekk ci ñoom, Yàlla dëkkal leen gën gaa kawe ci aljana yi. Dégg nga, gannaaw bi faatu na, Seexna Tijaan continué ci sàkku xam-xamam boobu. Dégg nga, dem ba dundam mat 21 at. Dégg nga, léegi nag mu jóg nag def kattanam pour topp yoonu suufi yi, pour gëstu nitu Yàlla yi, naka lay def moom ba xam loolu, ndax kon dajale na mboolem fànn zahiri. Léegi les mooy dem wuti Yàlla, moom moo ko desee moom Seexna Tijaan yi. Te loolu nag ba mu koy def di gëstu ji, nee na mu nga am 21 at. Léegi nag li ëpp ci xutbu ay jamonoom daje na ak ñoom. Waaw, daje na ak ñoom. Li ëpp ci ñoom daje na ak ñoom. Léegi mu commencé di gëstu seen yoon. Dégg nga, te loolu mooy xaar ay nit ku baax ku ne. Waaw, loolu mooy xaar ay nit ku baax ku ne. Mu gëstu seen yoon moom Seexna Tijaan yi. Bi ma gëstu seen yoon, ci yoon boobu nag la dem ba suubu ci yoonu aj Màkka. Mais aj Màkka nag, yoonu boobu di aj Màkka nag, ndax boobu waruwaay yu bëri amagul noonu. Kon yoon Màkka da doon def di demaale ànd di dox ci yoon yi. Dëkk bu mu xam ne nit yaa na fu mu jaar fa siyaara ko, ñu ko ci. Ci yoon yooyu ci la jaare Misra, fekk fa Muhammadul Kurdi yi. Léegi moom demee gisee ak Muhammadul Kurdi yi, ba mu duggee Muhammadul Kurdi yi jàkkaarloo ak moom rek. Dégg nga, mu ne ko: anta mahbubullahi fi dunya wal axira, yow yaay ku ñu sopp ci Yàlla ci àdduna ak ci àlaxira. Muhammadul Kurdi laaj ko ne ko: ma talabuka, ana lan mooy sa sàkkuteef? Mu ne ko: man sama sàkkuteef, dégg nga, mooy maqaama xutbaaniya alxusma. Waaw, loolu laa bëgg, te mooy maqaama yi gën a foor ci maqaama yi. Mun moo bu ko Mamadou Kurdi laajee ban maqaama nga bëgg, loolu la ko tontu. Waaw, Mamadou Kurdi na ko: lakka akasara minha, yow li la ñeel ëpp na maqaama xutbaaniya alxusma boobu. Waaw, ni fa bi nga war a joti dépassé na foofu. Loolu la ko Mamadou Kurdi laaj, loolu la ko Mamadou Kurdi tontu bi ko Seex Tijaan waxee li mu bëgg. Léegi nag mu continué yoon woowu dem ba joti Màkka. Ba mu demee ba yegg Màkka, moom Mamadou Kurdi yi, jamono ba mu fekkee fekk na fa wali bu ñuy wax Abdullahi al-Hindi. Boobu nag ñoom ñaar gisante wuñu, waaye si mukaataba lañ doon defante, bindante leetar lañ doon jëflante. Dégg nga, léegi nag Ba mu bàyyi ko ci ko ñibbaat dem Madina siyaare Yonent bi si aj googu, daje na fa ak wàllu yi bu ñuy wax, dégg nga, maanaam Muhammad ibn Abdul Karim. Daje na fa ak moom. Léegi nag kooku ba mu daje ak moom, Seex Tijaan jël na ci moom ay asraar, dégg nga, ba nga xam ne képp kum dajee ci góor yàlla yi, fa kullu man ra'aahu min al aarifina wal aqtaabi yuhibbuhu.